Ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaasa, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ne àdduna dafa tukki, fekk booba sa bos rek a làqu ndax jant bañ la làq. Juróom-ñetti nit yi ñu jàppoon ci mbirum cocktail molotov ba tax ñu làq leen jant bi, am na ku leen juróom-ñeenteel. Day Awa Jóob la tudd. Fa enquête ba toll la Marie-Louise Ndiaye bu L'Observateur xëy di faram fàcc ci L'Observateur ci xalimaam ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi mu ne commissaire Bara Sankaré ak i ndawam bàyyi wunu dara ngir leeral fan la cocktail molotov yi bawoo. Juróom-ñett yi ci njëkkoon a jàpp 25 ci weeru avril ca diggante Malika, Kër Massar jàpp Géejawaay, di Umar Aliou Biteye, Amath Biteye, Amadou Fofana, Abdourahmane Mboup, Baye Mbaye Kane, Kapo, Ousmane Badji ak Khadijatou Diallo. Te ñoom ñëpp ñu mujjee leen a defeere, di leen toppee association de malfaiteurs, complot ngir taal réew mi, daaneel nguur, ba ci yeneen i tuuma. Ndeye Awa Diop nag moom lañ ci mujjee jàpp, waaye ci kanamu doyen des juges Oumar Maham Diallo dafa weddi ba mu set lépp liñ koy tuumaal, ne mësu cee laale. Waaye yéeni kay rue 15 angle Corniche bi nee na taxul takk der yi teggi seen tànk. Danoo wéy di gëstu ba gis ne ndaw si da doon joti koppar ak di ko jàllale ngir ñu mën caa financer liñ doon waajal xaaju guddi gi mu doon yónnee Wave ak tur yam ko doon yónnee, te gaa yi jot leen a teg loxo. Moom la ko takk der yi génneel. Lii tax moom Ndeye Awa Diop mu dugg ni ruba ñi dugg ci kaso yi te nu tas leen ci diggante kaso wu Rebeuss ak ba nekk ca Ziguinchor. Métital yu doy waar lañ fay dund. Les Échos yéene kaay ne moo tax ba Observatoire national des lieux de privation de liberté di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam, ne du dëgg te du yoon. 257 yu nekk ca yooyu le kaso di arto dem ci grève xiifal, di lu doy waar luy xewe ci réewum Sénégal. Réew mi, altine 8 fan ci weeru mai ci lañu jàpp procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Vox Populi ne ca boobu procès muy waa cour d'appel di Mame Mbaye Niang bu ñu fa sax a séentu Ousmane Sonko, ndax duñ fa gis sax ab takk ndeeram. Source aane moom maire bu Ziguinchor boobu le bés ca Ziguinchor la ko nar a fekk, ndax dafa woote nar caa teg itam acte 2 bu désobéissance civile. Conseil municipaux ya ñoom la fa woolu. Ki woote waxtaan di njiitu réew mi président Macky Sall. Journal L'Info nee na liy dëgg moo di gars yi ëpp doole te fari ci ku jegi nee nañ duñ ca dem. Yéenekaay bi ne gannaaw Ousmane Sonko ak Aminata Touré, Déthié Fall nee na demul, Thierno Alassane Sall nee na demul, Malick Gakou nee na demul, docteur Babacar Diop maire bu Thiès itam nee na demul. Walf Quotidien bii dialogue daal moo nar a wane xalu sëlu yu ndaw yi ci biir mbooy gi, wane itam daagu jinne yu màggat yi, ndax gaañ muy waa nguur gi ak ñi fari ci kujje gi, ku nekk ak la ngay cay teg. Waaye Yewwi Askan Wi ne dafa amul benn sens. Déthié Fall ne liy dëgg sax moo di moom président Macky Sall 10 weer rek moo ko fi dese, na ko toog xaar mu mat mu abal leen. Docteur Babacar Diop Gelwaar ne moom xalaatul bokk ci waxaale ak di naxasaale ba juboo. Thierno Alassane Sall ne mbir mi ci boppam moo dëgguwul. Si du Quotidien gaa yi fari ci ku jéggi kay lànk lañ def ne jalooguñu. Journal L'As ne waa pôle des non alignés itam joxe nañ ca seen xalaat. Xalaatub waa Yewwi Askan Wi ci Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Toye Dias ak président Macky Sall mi gisee woon keroog boole ci doon laamisoo ci lii Quotidien. Ci lañ xëy ñoom waa Yewwi Askan Wi di yebbi la leen naqari waa service communication bu palais de la République, ndax nag danoo jàpp ne li ñu def ay tuuma rekk la. Ci Vox Populi waa conférence des leaders di fa seetal Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Dias ne lëkkaloowuñu benn yoon ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Enquête yéene kaay ne lu ci mën di am daal, moom Khalifa Babacar Sall bokkaat ci yëf yi moom yitteel na ko ba àgg ci lool, ndax nag teg nay chantier ba noppeet door bu yàgg tournée nationale bi mu duppee mottali yéene Déthié Fall ci buñ ko defee njiitu réewum Sénégal. Wax na ko waa journal Les Échos. Njiitul PRP ne keroog 2024 bés bu déggee daal yi askan wi dinañ gis Sénégal bu neexate naat. En attendant moom bari na luy xew ci Sénégal neexul naatul. Li ci journal Bés bi Le Jour bind ci la bokk. Yéenekaay bi ne ab réseau chinois la boo xam ne ci internet bi la nekk di dóor dëbb li njaa ak i tegi dil, ba tax fi mu toll takk der yi teg na ci loxo lu toll ci juróomi chinois yu nekkoon ci appartement ca Ngor. Ca Thiès jàppati nañ fa ay faux billets. Tribune yéenekaay ne ñetti nit la, kenn ka réewum Gambie la fekk baax, dañ leen a jàpp ak 50 million ci xaalisu CFA ci ay faux billets. L'Observateur ne benn dëkk ñaari gaar di Thiès kay léegi tey mu nekk sele bu yoonu defkatu ñaawteef yi, ndax nag journal bi nee na ci diiru 5 weer rekk lan fa jàpp ci ay faux billets ëpp na 4 milliards ci xaalisu CFA. Mbëggeel daal ndeke moo ëpp milliard, capitaine borom la. Libération yéenekaay ne waa université Alioune Diop bu Bambey duñ ko weddi, benn agent bu UFR économie et management moo fa nopp benn xale bu jigéen, labat ko ba sonn, ndaw sa lànk, mu koy naxtaan tax mu jox ko épreuve yi examen ya. Xale bu jigéen ba itam jël ko ba noppi jàllale ko ci ay xaritam. Épreuve ya tas, coow la itam tas wesar ca université Alioune Diop ba nekk ca Bambey.
Seen agence de voyage may.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.